Nañ dem laaj leen la nga xamante ne bii moom moo waral ndox mi. Nañ leen dem xool. Fii mooy Fadia. Nañ leen dem xooli. Gis ngeen fii ci Parcelles Assainies, ñi nag nee nañ ñoom travaux yi ñoo leen sonal, ba tax na li nga xamante ne bii tey moom moo di ndox mi sonal leen, parce que on a vu que ne fii moom nekk na lieu boo xamante ne bii daawuñu fi taamu di gis ndox. Lieu la boo xamante ne bii daawuñu fi tàmm chimère mooy lieu la boo xamante ni daawuñu fi tàmm di gis ndox, mais on a vu que ne actuellement, ah, on a vu que ne actuellement fii ci cité Fadia ñoom maire ah. Aca waaw, micro baa ngi nii. Aca sëñ bi.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi am jàmm.
Ba am nga jàmm lu bari.
Am nañ bu baax kay.
Aca ñu gis ne fii daawul am ndox.
Waaw.
Waaye di ren dañoo gis ñu ñëw ci taw bi, gis fi ndox bu bëree bëree bëri. Lan moo waral fii di am ndox?
Li ma jàpp nag mooy peut-être travaux yi moo àggagul. Waaw, parce que avant travaux yi, franchement fii bu ma saan taw rek, ndox bi da suuf si da koy naan immédiatement. Mais travaux yi bi ñu fi commencé ba léegi, dafa am benn canal boo xamante ni dañ ko tëj, boo xam ne moom mooy central bi.
Mooy central.
Boobu dafa toj.
Canal bi fu mu jógee, fan la jógee?
Moom moo centralisé koñ bi yëpp.
D'accord.
Léegi nag boobu dafa toj. Léegi nag ndox bi nga xamante ni dafa war a jóge ci kër yi pour dem ci central mag bi nga xam ne day am évacuation ndox bi. Léegi nag boobu moo fatt. Léegi nag actuellement nii kër yi nga xamante ni moo nekk au niveau de Fadia yëpp, fii suñu koñ bi fii, benn kër demul. Yaa ngi gis ñii ñi ngi ngàcc. Ñun suñu kër mi ngi ne la ñi ngi ngàcc. Ñëpp a ngi ngàcc. Peut-être dama jàpp ni liggéey bi la, parce que avant loolu nawet bu mosaan ñëw mosuñu am benn problème.
Daawul am ndox.
Non, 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 daawul am benn ndox. Daawul am ndox, wala soit bu amee ndox, 5 minutes mu dem yoonam. Doo gis benn ndox bu taxaw.
Liggéey bi Liggéey bi actuellement ñaata mois la duré?
Non, ñu ngi koy doog a commencé.
Ñu ngi koy soog a Mais ça veut dire que kon yéen nawet bi yëpp lii ngeen war a dund.
Waaw, ñu ngi koy doog a commencé, waaw. Moom kay c'est pas la première fois. Ñun dund nañ nawet boo xam ni moom, bi nawet dee nawet ba léegi ñu ngi doog a nawet kay, wax dëgg Yàlla. Lii mësul am fii nii moom si koñ bi moom, mësul dëkkee ba léegi. Mësuma ko fi gis, franchement parler.
Yan jafe-jafe ngeen am actuellement fi mu toll nii?
Jafe-jafe mooy ndox mi rek, ndox mi demul. Bu tawee fu mu toll nii ndox bi du dem, surtout si biir kër yi. Bu doon mbedd mi rek garaawul, mën nañ ko gérer. Mais biir kër yi yëpp day génn ba si biir néeg yi. Boo xoolee xool koñ bi yëpp ñu ngi génn di ngàcc. Refoulement day def refoulement ci biir kër yi.
Ci biir kër yi.
Te loolu moom mësul am, franchement mësul am. Mësul am moom.
Ñan ngay woo actuellement pour ñu jàppale?
Ah, ONAS la ñuy woo rek. Parce que problème bi mooy ñii bu fekkoon ne dañoo liggéey ak ONAS, ñoom tey bu ñu ñëwee di liggéey, ONAS nekk seen wet di liggéey, peut-être problème bii du am. Mais actuellement nii waxuma la dara sax, bi mu njëkkee am toog nañ 10 jours yoo am dañuy woo ONAS mënul ñëw. 10 jours yoo am chaque jour da ngay woote. Dañ lay jox numéro bu mu jóge, à la fin ñu ne numéro boobu existé tul, jël beneen numéro. Métti na trop. Franchement.
Ok, merci, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jaajëf.
Aca Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, comme ni leen ko waxee ak yéen, Setsima TV.
Jaajëf.
Waaw, ñu ngi direct nii sax. Waaw, ñu ngi direct nii. Voilà, mbokki internet yi, ba tey ñu ngi wëy di ànd ak yéen fii ci direct bi nga xamante ne bi ñu ngi leen koy defal. Gis ngeen ba tey ñu ngi ci ndox mi. Ah, ñoom nag seen problème mooy que ne chantier bi nga xamante ni bi moom moo am fii moo leen xaw a sonal. Ah waaw, moom moo leen xaw a sonal yi. Ba tax na gis ngeen kër yi sax ñu ngi daal di ngacc fi nga xamante ne li nga xamante ne bi moom moo di ndox mi xaw leen a sonal lool nag. Li ko waral lépp nag mooy travaux yi nga xamante ne bi jot naa amandi fii ci Cité Fadia. Gis ngeen, xam ngeen ne lii metti na lool, ndox yi di dugg fi nga xamante ne bi moom moo di ci biir kër yi. Grand, mën nañ jël image, ah, mën nañ jël image, ah. Waaw, gis ngeen fi nga xamante ne bi tey moom moo di ci Cité Fadia, wax nañ leen Cité Fadia li nga xamante ne bi tey moom moo nekk nii. Lii nag li leen sonal bokk na ci travaux yi nga xamante ne bi ñu ngi koy def fii. Gis ngeen lii dem ngeen yaakaar ne lii c'est normal. Ah, lii nag li ko waral yëpp travaux yi la. Mu mel ni fi ñu wax léegi, waaw, xamal nañu ne fi nga xamante ne bi tey moom mooy ci biir kër yi dafay daal di am ndox.
Léegi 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 ngay
Ak mi ngi noonu, gis ngeen.
Yoon bi doon waar.
Fii ci, mais lii est-ce que wóor na? Lii est-ce que wóor na?
Fatigué. On a perdu tout. On est fatigué. Voilà. Voilà. Regardez.
Regardez là-bas.
Regardez.
C'est grave, c'est grave, c'est grave, c'est grave, c'est grave, c'est grave.
Regardez, venez.
Mais lii yëpp lan moo ko waral?
Tous les bagages, on les paie.
Lii yëpp lan moo ko waral? Est-ce que travaux yi amul?
Ndox bi la, ndox bi la.
Depuis travaux yi ñëw ci la ñu am problème bi.
Ndox bi la, ndox bi.
Travaux yi la.
Da doon taw, da doon taw.
Travaux yi la.
Mais est-ce que wóor na? Est-ce que coupé ngeen?
Coupé leen courant yëpp. Coupé leen courant yëpp.
Travaux yi. Ba mu doon taw sax.
Voilà, travaux yi, xam nga fosse perdue. Ñoom bi ñu sëkkee affaire bi.
Waaw.
Aha, affaire da doon refoulé, day refoulé nag du duggaat ci biir kër yi.
Day refoulé.
Travaux bi la. Seen travaux yi la. Parce que lii musul mel nii.
Acca mbokk yi, gis ngeen li nga xam ne moom moo fi jot a xew.
Waaw, ba mu doon taw ba léegi ñu ngi ngacc.
May leen ñu jël xale lii kër gi xam nga ne yàqu
Dañuy ngacc ba tey ñu
Lii kay yàqu na.
Lii yàqu na léegi.
Ba pare suñu bagage yëpp yàqu.
Seen bagage yëpp yàqu.
Yëpp yàqu na.
Acca lii nag li ko waral ñoom ñu ngi Dafa am ay travaux yi nga xamante ne bii am na di kii.
Ba mu doon taw ba léegi.
Si Fadia, Fadia, si Fadia.
Moom moo leen xaw a sonal nii ba tey gis ngeen ni ñàkk ci nga xamante ne moom moo di.
Regardez,
Wala bu travaux bu inondé, ñii duñu mën a togg añ, ñi dëkk fii duñu mën a togg añ.
Waaw.
Fan la ñuy jaar?
Waaw, lii moom doy na waar lool. Gars yi, ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax. Ñu mën a ñëw, waaw, ñu mën a ñëw jàppale leen tamit ci ñett bi ñu ñëw def ko, ndax metti na loolu. Ah, metti na loolu. Gis ngeen li nga xamante ni tey moom moo xew en tout cas ah. Canal bi.
Chantier yi def nii.
Chantier yi, waaw.
Canal bële. Moo refoulé dugg ci biir kër gi. Mooy refoulé xam nga suñu kër daa suufe. Léegi nag comme daa suufe nag. Léegi nag bi nga xam néeg bi sama néeg dafa dem ba presque yàq sama matelas, yàq sama armoire ak samay bagage. Parce que ñoom ba ñuy defar fii daa am ay kii, ñoom ñoo ko fat, xam naa tey ñu ko wala kenn xamul. Ko fat ba pare léegi nag instant nag ndox mi bu tawee day refoulé, te bu refoulé day dugg si néeg bi.
Est-ce que c'est la première fois mu refoulé dugg si néeg yi wala?
Mooy deuxième fois ba màggalee, non, 15 jours, 15 jours, taw 15 jours bi dafa ndox, taw 15 jours dafa ndox ak tey, tey la 21 août encore. Deux fois de suite. Refoulé dugg suñu kër, dugg ba sax dugg ba dugg si biir néeg bi.
Mais li doy waar mooy ndox bi du ndoxu taw.
Du ndoxu taw, ndoxu bouché la.
Ndoxu bouché.
Ndoxu vert, ndoxu bouché la. Ndoxu bouché la. Man damaa bàyyi sama liggéey ñëw fii ndax loolu. Laa Ñu ciy jàppale quoi.
Oh, massa waay. Aca nañ leen jàppale bu baax a baax. Fii la si Cité Fadia, boo duggee ci koñu fi nga xamante ne moom moo di taw bi, Setsima TV ak Dakar Média. Setsima TV ak Dakar Média, mais presque site yëpp ñu ngi direct. Ah waaw, ñu ngi koy lancé direct. Boo duggee nii ci direct bi di ngeen ko gis. Aca ba tey ñu ngi di ànd ak yéen site internet yi nga xamante ne bi ñoom ñoo fi nekk nii actuellement di lancer direct yi pour wane ñoom nag ñu ngi ñuy xamal nañu fii li fi garaaw mooy que ne yenn kër yi ndox bi dafay daal di boole ak ndoxu bouché bi dugg seen biir kër yi. Chimère bu doon lu doy waar. Chantier bi nag moom moo waral lépp, chantier bi moo waral lépp. Ba tey nañ leen dem ànd ak yéen. Gis ngeen léegi ñi ñu wan lim ñu wan ne nañu